Mu ne du ma si wax.
Sénégal, Sénégal, génnal fi nga nekk baaxut. Génn leen fi ngeen ne, bàyyi leen Jiji bu duggee fii di ngeen am soxla de. Baax na.
Buddi na ko, buddi na ko. Moom bu yee
Mi ngi fi di buddi rek ñaw nii la sama càmmiñ moom aca ku ko yeb rek mu déjjati la de. Ni ngay déjjatee gars yi nag ci panel bi di Jiji ka nga war a déjjati moom borom ngaam yi ne karbet kanam gi ne dammuti biri kooku nga war a déjjati.
Miranda, Miranda, man baax na, man wasalaam, tàggatoo naa. Man de en tout cas lenn laa fi wax man. Man non, man xuloo ma, xeexuma, déedéet, man ma wasalaam.
Ah, yéen a ko attaqué kat nag, yéen a toog ci kaw live bi di ko
Attaqué wu ma ko, attaqué wu ma ko. Xale bi ñu génne woon mooy borom bakken boobu moo Jiji kiif kiif. Yaa ngi dégg?
Wuyu ma.
Sama live bi fii la may buddee de, mais sama live maa ko moom, dinaa taal sama live.
Yor naa ay audio Jiji yi mu doon envoyé kële Ndeye Khady message.
Yow ba muy dem hôpital ak ba muy def visite yëpp, Jiji soo buggee.
Bu koy wedd mu koy partagé.
Man envoyé na ma xaalis bu Ndeye Khady doon demee visite. Xaaral sax ma wàcc, garaawul. Après loolu dinaa taal sama live, man jàkkaarloo ak nit yi, amul problème. Mais Miranda, fi nga koy daaj, fi nga koy daaj foofu la de ko daaj. Kabulele kabulele.
Yàlla ah dëggal musóor bis bu la jàppee.
Yow da nga réew.
Yow moom dëggal musóor bis bu la jàppee.
barke alxuraan.
Fi nga koy daaj, fi nga koy daaj foofu la wàcc na.
Dama doon ndékki. Gars yi ci loo leen nekk.
Bis bu la dëggal musóor jàppee.
Dama sonn balaa ma yegg ci kaw la fekk dagg naa.
Gune gu réew, gune gu réew kese la.
Damay ndékki nii. Ndékki de laay def.
Baba Kabada.
Kabada, Kabada, Kabada foo nekk?
Daa ñàkk jom rek, daa ñàkk jom de laa gëréer.
Cheikh Saad, Cheikh Saad
Daa ñàkk jom rek, waaye xam na Jiji.
Tëj sama micro Jiji.
Sénégal.
Jiji, pantalon bi nga doon fecc, pantalon bi nga doon feccal Ndeye Khady moo nga yor vidéo boobu.
Numéro Kañot baa ngi nii, kañot ndey kañot ak aji caga. Baax yaay, baax yaay, numéro kañot baa ngi noonu.
Loolu la doon feccal Ndeye Khady.
Baax yaay nee na jox ko numéro kañot bi please.
Sénégal nga ne Jiji la la doon Feccal Ndeye Khady.
Lu mu doon.
Ah, da ko doon feccal de, sol benn caaya doon feccal Ndeye Khady. Vidéo yooyu maa ngi ak moom.
Kan moo doon feccal Ndey Xadi nga ni? Sa papa. Ah, yéen nag yéen nag
Bàyyi
Waaw.
Yabaate ngeen.
Miranda doom, Miranda doomam leeralal ma lii yow tamit Miranda. Yow may ma Sénégal leeralal ma lii. Sénégal yow na nga ni waaw, nga ni Jiji lan la doon feccal Ndeye Khady Ndiaye yow?
Xam nga Jiji moo njëkk a xam Ndeye Khady, waaw.
Baal di wax Jiji Sénégal, del wax gynécologue, baal di wax Jiji, del wax gynécologue.
Man damaa yor ay vidéo te du ma ko dugalee dina viral lool. Moytu sa bopp, waaw, li ma la xamal.
Kon yor nga ay lomom tey man paa kooba boraajo yow man jaaxal nga ma yow.
Wuy leen ma, maa ko lancé défi fii ba semaine bi di jeex du taal live di wax si Ndeye Khady. Day dem si live bi mus live sama live wala beneen live du dem du taalal Ndeye Khady.
Non,
Sénégal ya Seex Yéen a doon fecc yi fecc, yéen a doon fecc jigéen nopp na góor fer yaa tax maa ngeeg seeni vidéo yéen it aca.
Du la tontu, du la tontu.
Leer leen Jiji rek Sénégal ma génn.
Yow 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 bul tax Bul tax ñu génne vidéo yi.
Yéen a doon taasu Ndeye Khady jigéen nopp na góor mu ne fer yaa tax, fer yaa tax.
Mama mama Seynabou.
Yéen a ko doon taasu.
Bul tax ñu génne vidéo yi yow. Mama Seynabou, kan moo fi toog ne gynécologue la? Kan moo fi toog maanaam?
Ngeen wax Ma waay te ngeen ñu dugalaat waxtaan bi, ñu dugalaat waxtaan bi.
Mama, mama. Mama.
Sama gars yi.
Mama, damay liggéey, mama, damay liggéey, mais mama yow damay liggéey, mais mama yow jéeg ji ngay wutal Jiji.
Mame Miranda, après damaa bëgg am lu ma barkeelu rek balaa imam di ñëw.
Gisoo live bi wàcc na taf taf, live baa ngi wàcc, du ngeen tapote te ngeen leen desaat.
Bëgg a barkeelu rek ci ñaar ñi nga affiché, ma am lu ma ci wax tuuti.
Ayca.
Voilà, maa ngi jégaluwaat bu baax, maa ngi fi woon sànq pour ñu yaakaar ne damay doog a yéeg. Dafa am loo xamante ne ni exemple tey nit ñi dañuy réeree mbir ñun suñu topp Ousmane Sonko ak suñu bëgg Ousmane Sonko. Am na laay fu ma yëg barki Demba Ndiaye, li ma fa wax loolu laa leen waxaat fii ngeen ñu dégg ko. Ma ne dama ne leen su misilib ñun taxul ñuy bëgg Ousmane Sonko. Il faut que nit ñi di bàyyiwaat loolu xel na summi silib bu sénégalais yëpp bu fekkee ñoom nangu nañ ko, ñun dañoo bëgg Ousmane Sonko te Yàlla rek tax. Xam nga lu tax ñu bëgg ko? Sëñ Abdoulaye da doon wax benn wax bu am solo mu jar a bàyyi xel, mooy nit ki jar a jàpp mooy ki nga xam ne waxu tayam ak waxu démbam benn la. Ki jar a bàyyi mooy waxi tayam ak waxu démbam mu wute lool. Moom la ñu gis tey jii, te it ñu yàgg ko gis. Waaye ndaw si Njaay nga xam ne fenkat bu rëy la.
Lam njëkk a wax mooy dëgg. Leneen lu mu waxaat ay fen la ngir bëgg alal. Lam njëkk a wax, bis bu leen rëccee du ngeen amati dëgg. Bala maa dee.
Lam njëkk a wax lan moo ciy dëgg? Koo xam ne dafa génn dong di kii boppam.
Déedéet, moom waa kay.
Patriote de mënuma leen comprendre.
Waa koy, jërëjëf, jërëjëf ci côté boobu nga xaw maa orienté tuuti, parce que boo déggee ma ne li mu wax mooy dëgg, bu fekkee benn kaddu kase la waxoon ci Ousmane Sonko mooy gisuma ko, gisuma ko mu ñëw fa ba nekk ak diw.
Parce que nee na moom mbir mi fekku ko fa.
Jërëjëf, moom maanaam ñaari version la.
Fekkulee lan nga mën a nettali ci lu la loo yow yëgul ci nu
Moom ñaari version la fa wax, moo tax mu nekk ay fen. Ñaari version. Moom nee na gisu ko ñoom ñaar ñu nekk ñoom ñaar ba pare. Am na ndaw su génn bërki Demba Ndiaye, nee na fa la doon liggéey, mu am 16 ans. Nee na wàllu lépp am na fa ci wàllu massage ba mu des rapport amul woon foofu. Seen bërëbu liggéeyukaay boobu nga xam ne ñoom nee na dañ doon def loolu. Kon foofu yëpp ay duul la déjà. Mais moom da doon liggéey ci kaw xelu doomu aadama yi te xamuñu boppam la doon setal. Il faut que nit ñi xam ne boppam la doon setal, parce que bëggul woon ñu tëj bërëbam, moom bëggul woon ñu tëj ko. Moom ñaar yooyu la doon setal, parce que ay mineur la jëloon di leen liggéeyloo. 16 ans, 14 ans, 13 ans, ñooñu la doon liggéeyloo ci bërëbam boobu. Ba pare nee na moom mook jëkkëram ñoo doon ànd ci loolu nag teg si. Man dama doon poser question, ma ne kii est-ce que amoon na jëkkër? Man loolu laa doon wax, est-ce que amoon na jëkkër? Ba pare moom duul bi muy yàgg duul mooy dem Maroc ne maa ngi Espagne. Maroc gii la mës a ne, musul dugg Europe, musul dugg Europe. Numéro Espagne la def numéro am, suñu waxee mu ne maa ngi Espagne, fekk day fen. Moom moo détourné numéro bi, ndax loolu man mi nekk Sénégal sax mën naa def sama numéro États-Unis. Loolu léegi am na. Kon man duulkat bi bëgguma sax maanaam ñuy wax, ñuy nekkati di waxati ay waxam. Li ma bëgg mooy ñu ñaanal président Ousmane Sonko, incha allahu rabbi, fépp fu mu bëgg a teg tànkam bi Yàlla yeggale ko fa. Ba pare daa taxaw ci ay pëjam ne yéen patriote di na ngeen moytu ngir li koy lëndëmal ëllëg muy bañ a bokk ci élection yi. Wax na ko, waxati ko, waxati ko. Comme mag ñuy moytuloo ñun nan ànd ak sunu xel. Ndegam Yàlla sunu borom ba mu sàkkee jaam ñi daf ñoo xaaj. Xaaj bi mu ñu xaaj mooy dana yéen borom xel yi laay waxal. Te Yàlla ba muy wax doomu aadama yi la doon waxal de. Ba pare mu ne yéen borom xel yi laay waxal. Kon ñun ngal la nañ bokk ci borom xel yi. Fenkat bu fi génn wax lu la saf nan la bàyyi ak say wax ak ñi nga xamante ne dañoo mës a contre Ousmane Sonko, duñ mës a bëgg Ousmane Sonko. Te ci panel ñooñu la ñuy yéeg di jéem a yërëm yërëmtalu pour ñu nit ñi yërëm leen. Ñooñu àdduna du neex ba nu bëgg président Ousmane Sonko. Te aussi tamit man gis nga ku mel ni Badara Gadiaga, barki alxuraani karim, buñ ma mayoon benn plateau ma jàkkaarloog moom, man xam naa ne justice moo ñu àtte man ak moom. Badara Gadiaga àdduna du neex ba mu bëgg Ousmane Sonko, kooku dinaa ko tudd. Kuy bon bañ Ousmane Sonko, kooku ngay jàppale. Badara Gadiaga moo gën a yées ci lu Yàlla sàkk, ndax Ousmane Sonko ku bon du ko bëgg. Il faut que nit ñi xam ni Ousmane Sonko ku bon du ko bëgg. Ñi rafet xol baax, seen xel màcc, ñu xam ne kii li muy xeex dëgg la, ñoom kase ñoo bëgg président Ousmane Sonko. Ñi nga xamante ne xeex injustice kase moo leen ñor, ñi ñoo bëgg président Ousmane Sonko. Mais ñi nga xamante ne agressé, sàcc alalu jaam ñi, bëgguñu ku ko wax, jubuñu, jubbantewuñu, orienté wuñu kenn. Ci lu bon rek la ñuy orienté jaam ñi ak sàcc bokkal, bu kenn lijjanti li ñuy yor, bu kenn lijjanti li ñuy sàcc ak fi ñu ko war a dugal. Waaw, loolu moom ban dëkk la? Ban pays kon lañu war a nekk ñun? Ban pays? Man bu dul dara, seen kanam yi rek boo leen xoolee xam ne ay workat lan. Damaa ne ci réew mi nag moo tax ñi ma maa tudd yéen tur yi. Seen kanam yi soo ko xoolee ay kanamu workat lan, ñuy lox-loxal ay kanam. Barke alxuraani karim. Kon am na yoo xam ne moo ko fi jarul. Gis nga nit ki da ngay gore ba keroog ngay sangoo suuf. Kii ñu topp muy président Ousmane Sonko, gor la ñu wan. Ñun nañu gore ba dee, nañu gore ba dee. Tey si suba rek maa ngi dégg benn live kàccoor bi nga xam ne moo nekk bitim réew, lu ko neex wax soko. Dinaa tudd ak turam encore. Saaga rek loo xalaat def na ko Ousmane Sonko. Boole kook sunu këru diine yi nag, soko moom ñëpp la, moom bàyyiwul Sëñ Tuuba, bàyyiwul kenn, ñëpp la toroxal. Tey si suba maa ngi koy dégg. Moo tax commentaire naa ci suuf di ko daggali saaga ndey ba doyal, ba keroog ñu koy wàcce live bi. Barke alxuraan, ci live Sëñ Bada la nekkoon.
Waroo ko fi woon tudd sax kooku di ko may importance.
Maa ngi jéggalu, waaw.
Lay duggee sama live, bloqué naa ndeyam yàgg.
Jërëjëf, maa ngi jéggalu ci turam bii ma tudd rek. Mais damaa xam ne ku yées la.
Fi tudd.
Te li muy wax lépp maa ngi koy commentaire si suuf di ko daggali saaga ndey, parce que sénégalais yëpp la daggal saaga ndey. Moom daa daggal sénégalais ndey ñëpp la saaga ndey, bàyyiwul sëriñ, bàyyiwul kenn. Kenn xamul ban façon doomu aadama la. Man maanaam ñi bañ Ousmane Sonko su ñuy wax dañuy mel ni kuy jëfaru.
Barki Nabil Moustapha, day mel ne safara la leen taal rek ñuy fërti fërti. Àdduna nu neex ba nu ba ñu bëgg Ousmane Sonko, parce que ka ñu bëggoon mën na ci réew mi di jaxase dëkk bi, Ousmane Sonko moo ko fi jëlee, ci mu naqari ko, ci mu neex leen, moo ko fi jëlee par la force te mënuñu si dara. Te bu desoon si président Ousmane Sonko, dootu fi teg tànkam ci àdduna, parce que ñoo jaxase réew mi. Dañoo fekkoon réew mi yàqu, ñu gën koo yàq ñoom. Soo waxee ñu naan la moo fi def lii, moo fi def laa. Li mu yàq nañ ko tudd. Bu fekkee daa def benn, mënoon na koo def 100 ci biir réew mi, mu def ko ci benn pasar pasare li ci des. Jigéen ñi ñu ci bëri ñu daan dem Dubaay, billahi ñoom ñoo leen doon daggal billet Dubaay ñuy dem ci alalu réew mi di ko pasar pasare. Di dawali 4x4, ñu bëri ñoom ñoo leen jëndal ay 4x4 ci lu yomb ci alalu réew mi di ko pasar pasare. Kii ñëw na leen jub, jubal, jubbanti, mooy li Yàlla woote ak yonent bi ak sëriñ ci baax yépp. Moom la ñu woote, mooy jub, jubal, jubbanti. Xanaa kookoo wóor. Ma ne sa biir bàmmeel sax boo jubul jubbanti woo, barki borom Tuuba Mbàkke, bu la fa malaaka yi fekkee dootoo ko defati. Kon jub mooy lépp. Ku woote jub ñu bañ la, ko bon moo la bañ. Ñi baax ñoo la bëgg. Dama ne ñun ñi bëgg nañ gën a bëgg, te képp kun mën a influencer wax ak yow ba nga topp li baax bàyyi lu bon, nañ ko def, ndax islam ci loolu la taxaw. Seydina Omar yéefar bu mag la woon. Ba mu tuubee da doon jàpp ñi nga xam ne dañoo bañ a tuub, mu leen doon rey. Yonent bee ko mujjee tere loolu, ne ko bàyyi rey yi, da ngay naxtaan ba ñu dugg, ndax moom daa tàngoon diine. Mujj gi muy naxtaan ba ñu dugg. Kon ñu nit nañu naxtaan ñi nga xam ne dañoo réer, di leen naxtaan ba ñu dugg ci li nga xam ne mooy dëgg. Moom la islam woote, moom la président Ousmane Sonko woote. Jub, jubal, jubbanti. Sëriñ bu mu toog gis ngeen ko. Man li ma gën a tiital ci waa ji sax waroon naa tiit. Fu mu dem dañ koy jottaleel ay kàddu sëñ bi, te Ousmane Sonko fu mu toog sëñ bi da koy lëng di wax ak moom, mbaa mu jege ko mel ni ku koy déy di wax ak moom direct, kenn du ko jottaleel. Xanaa loolu rek waroon na ko yeey. Yow boo toogee sëñ bi li muy wax iñaane na sax pour nga dégg ko de, nit moo lay jottaleel. Te bu président Ousmane Sonko toogee ñu tatagal ko, sëñ bi mooy wax ak moom direct, soxlawul ko ko jottaleel. Xanaa moom lii waroon na ko yey, te gëm naa ne lii moo ko yey, moo tax mu ragal a organiser élection. Barke alxuraan daa war a organiser élection. Suñ doon tëdd nelaw sax dañuy gagné par force. Suñ doon tëdd nelaw dañuy gagné. Loolu moom xam naa ne benn patriote tiitu si. Ñi tiit ñoom ñoo bañ organiser élection, te élection yi par force dinañ ko organiser, mu neex mu naqar dinañ ko organiser. Billahi bëggoon a ruube nag moo tax waa ji ndaw si njaay génnaat, bëggoon a ruube élection yi, bëggoon ñu taalaat dëkk bi. Nit ñi nan yeewu de, bëggoon ñu taalaat dëkk bi moo tax ñu génneewaat ndaw si njaay, bokkal ko xaalis, mu tuddaat turu Ousmane Sonko ci dossier Adji Sarr. Bëggoon ñu taalaat réew mi, ñu ne waaw lii moo tax ñu puusaat élection yi. Billahi li lañ doon créer. Waaye malheureusement Yàlla sunu borom moo leen ëpp doole foofu. Dugg na ci xelu patriote yi, dee leen ne leen dal leen. Ñu topp sunu leader, ndax moom moo njëkk a wax dal leen. Ousmane Sonko, ku wedd ne gisaane kat nga, yaa ngi ci erreur. Day gis lu ñëwagul. Léeg-léeg nag di nga juum, ndax turu Ousmane ci boppam moo ànd ak ay wor, te ay góor yu lay bëgg du bëri. Billaahi turu Ousmane moo ànd ak ay wor. Képp ku mën a seet boo duggoon ci turu Ousmane di nga ko xam, ndax loolu dafa dooree si Seydina Ousmane mu sell ma, barke alxuraani karim. Ousmane faaw ñu wor ko, loolu mënta ñàkk ci dundam. Dama ko xool sama bopp. Ousmane Sonko sama bopp laa koy xoolee, ma wax ma jàpp ko ba gëmewu ma ko, xaw ma sax nu ma ko téye man, parce que damaa xam ci li muy dox, injustice lay dox, jub, jubal, jubbanti, soxlawul dërëmu jàmbur. Lu mu wax dëgg la, lu mu wax dëgg la, lu muy waaj a wax dëgg la, lu mu xalaat dëgg la. Ku ko contre da ngaa bon, da ngaa iñaan, da ngaa iñañiti, te doo am lu la neex sa àdduna ak sa àllaaxira. Maa ngi jégalu nag ci kàddu yi. Bisimilah, ñu doxal.
Merci beaucoup. Am na solo Ousmane, yi lay jaajëfal si kàddu yi. Sénégal wala Cheikh Saad Bouh ku si dispo wala may jox kaba.
Bon, Miranda.
Oh yes.
Miranda Wes Wes, ñu ngi jaajëfal Ousmane, kàddu yi am na solo.
Waaw.
Kàddu yi am na solo lool, macha Allah.
Macha Allah, tabarakallah.
Mais am na foo xam am na ci ay points yoo xamante ne nii maanaam faaw ñu gëndiwaat la ci nga xam. Muy maanaam gis nga nit buy convaincre. Day convaincre ñoo xamante ne nii réer nañ képp, waaye duñu ay tooñkat.
Merci.
Waaye ñii dañoo réer ba noppi doon ay tooñkat, bokk ci njabootu dajjaal gi. Maanaam ñii mënoo waxtaan ak ñoom ñu dégg, mënoo leen wax lu ñuy dégg. Lenn nga mën a def ak ñoom mooy jixaat ak ñoom, doo leen may dara. Ëxlu dajjaal gi maanaam da ngay jixaat ak ñoom te doo leen may dara, parce que maanaam ñu réer lañ ba pare doon ay tooñkat. Gis nga yéefar ya dañu doonoon ñu réer, waaye ñi nga xamante ne ni nekkuñu woon ay tooñkat, ñoom ñëw nañ dugg ci lislaam jox Yàlla seen bopp. Waaye ñi nga xamante ne ni doonoon nañ ñu réer ba pare doon ay tooñkat, maanaam Njabootu Muhammadu Rasulullahi gi di sallallahu alayhi wa sallam, di saxaaba ya, dañ daan jàkkaarloog ñoom, doon jàmmaarlaak ñoom, ndax xam nañ loolu rek moo leen mën a may ndam, ndax ay tooñkat lañ réer ba pare nag doon tooñkat, maanaam kooku saawaay poson la. Te ñii ay doomu xaraam lañ. Te gis ngeen njabootu Ousmane Sonko gii nii, macha Allah, gis nga ñii bu ñu amul woon, billahi wallahi, làmbaay ñaaw. Nday Xadi Njaay bi mu génnee keroog, lan moo waral mu reculer? Lan moo waral mu dellu ginnaaw? Ñoom mi moo ñoom Miranda mi, Mia Gomis, Jiji Diva la guerrière, Mama Seynabou, ñoom Visa, ñoom ñoo daje woon ca laay bu rimus téegal ndeyam ba muy xoolee benn bët. Looloo tax mu reculer, dellu ginnaaw. Kaliphone, lan moo tax mu delloo avance? Njabootu Ousmane Sonko gii nii, bu ñu dajaloowul woon maanaam ci laay bu rimus, tëggal leen li nga xamante ne nii mooy mbaras, du ñu dellu ginnaaw, du ñu reculer. Lu tax ñoom ñëpp ñu dellu ginnaaw, reculer? Parce que xam nañ am na ñoo xamante ne nii sax bëggoon nañ dugg ci mbir mi, mais bi ñu demee ba gis patriote yi maanaam gangoogu noonu ca live bee ne, dañu reculer, delloo avance, parce que xam nañ ñii bu baax a baax a baax, dafuñu jinne jàpp leen. Maanaam dañu togg, dañu toll ci ay moment yoo xamante ne nii, gis nga, maanaam dootuñu tëjati suñu gémmiñ ñi di noppi. Gis ngeen, faaw ngeen xam benn affaire nag, gars yi, yéen faaw ngeen xam ne, gis ngeen, Seydina Ousmane, c'est un révolutionnaire. Seydina Ousmane kilifa la, faaw ngeen xam loolu. Seydina Ousmane mu jaddit la. Kooku du jàkkaarloog yéen wala maanaam toog naan yéen patriote dee leen di tontu nit ñi, déedéet. Kooku kilifa la, te maanaam wax dafa laaj dégg-dégg. Seydina Ousmane bu toogee di wax ak yéen patriote, yéen xolal maanaam
ko ba pare taxaw suq baalu ko, suñu kilifa la.
Jërëjëf. Maanaam yéen dee leen xolal, dee leen di dégg wax ji, dee leen di déggee wax ji fu sori. Seydina Ousmane bu génnee wax rek, yéen dee leen di déggee wax ji fu sori. Seydina Ousmane du génn naan jiji del tontu ñii, jiji del defee nii, déedéet. Mais beneen anam la koy waxee, maanaam ci anam goo xamante ne ni anamu kilifteef la, ndax kilifa la, mu jaddit la. Faaw ngeen xam loolu. Te yéen da ngeen doon ay soldaaru Seydina Ousmane, faaw ngeen xam loolu. Yéen ay soldier ngeen, maanaam yéen lii ngeen xamante ne nii mooy armée bi nii, général bi Seydina Ousmane la. Yéen ay soldier ngeen, maanaam ay soldaar yéen, ay soldaar ngeen yoo xamante ne nii maanaam gis ngeen bépp discours bu général bi def rek, yéen war ngeen a jël yi. Maanaam yéen seen taxawaay, barki Alquranul Karim, moo waral dëmm yëpp suulu. Seen taxawaay moo tax doomu xaraam yëpp suulu. Yéen bu ngeen fi nekkul woon, ma ne leen làmbaay ñaaw, barke Rasulullah. Sànq nag tudd nga benn tur, sànq tudd nga benn tur, muy benn doomu xaraam, muy benn xaj. Ba Miranda ne la déedéet, bul fi tudd turam, da nga koy may bës. Loolu laa bëggoon commentaire far, maanaam Miranda waxam ñëw, xol yi ñooy gisee. Ñun dafa mel ni maanaam ndaysaan lu jiji di xalaat, loolu la Miranda di xalaat, loolu la Mia di xalaat, loolu la maanaam la guerrière di xalaat, wala agent, wala keneen ak keneen. Xol yi ñooy gisee. Maanaam faaw ngeen xam benn affaire: dañu toll ci révolution, dañu toll maanaam ci taxaw ànd ak détermination, dañu taxaw ci maanaam ànd dëggal suñu bopp, maanaam jàkkaarloog ëxlu dajjaal gii nii, maanaam génne leen ci réew mi par force. Maanaam man am na yenn discours yoo xamante ne nii bëgguma sax patriote di ci ñëwaat, te képp ku koy def doomeraam nga, respecté woo Seydina Ousmane, bëggoo Seydina Ousmane, da ngay duul, mbubookat nga. Muy nga toog ci ab live naan ay Adji Sarr na ñëwaat ñu leeralaat mbir mi, non, wala sax di delluwaat ci dossier boobu. Téegal leen ndeyam yéen dossier boobu noonu. Justice bi nga xamante ne ni ñoo duulaloon Ousmane Sonko, fenal ko, ñoom ñoo taxawaat ni ñun dañuy duul rek. Li ñu doon def ci dossier bi lépp dara amu ci. Acquitté nañ ko ci lii di viol, acquitté nañ ko ci lii di menace de mort, waaye dañ koy atte ci lii di corruption de la jeunesse. Lan mooy corruption de la jeunesse? Léegi ngeen bëgg a toogaat fii nii tey, amnistie bi jàll na, ngeen bëgg a toogaat fii naan non, dañ ko war a leeral. Waa peut-être yi dugg na bi. Yéen ñii di ko def ñëpp di ay patriote, da ngeen yab Seydina Ousmane, da ngeen yab seen kilifa. Ay xaj képp ngeen, ay bukki yu sàngoo deru bëy ngeen. Ba pare amaan na beneen discours boo xamante ne nii yéen patriote yi faaw ngeen koy génne ci seen bopp yi, muy lan? Taxaw naan non, Seydina Ousmane nee na ñu maytu, sinon dina ko gëlëmal ba nga xamante ne ni élection yi du mën a bokk. Ay duul képp la. Seydina Ousmane zou noo rëy nii mu sell mi, élection 2029 yi amul lu koy mën a teree bopp ku dul Yàlla sunu borom. Te Yàlla sunu borom maanaam décidé na bu yàgg, tey doogoy ñëw. Yàlla sunu borom bu décidé wul woon, barke Alquran, mbirum Seydina Ousmane du ko jaarale nii. Maanaam lii dafa gën ci Seydina Ousmane, muy yoon bi Yàlla sunu borom jaarale ko. Yonante Yàlla yi, dem leen ngeen gëstu ji maanaam seeni histoire. Buur yi fi jaaroon yëpp, dem leen ngeen gëstu ji seeni histoire. Seen dara yombul woon, seen lépp a taroon, seen lépp a metti woon, te dañ leen daan wor suba ngoon, guddeeg bëccëg. Seydina Ousmane taxawaay boobu noonu la taxawee. 1960 ba léegi mësuñu gis ay xale yu amee détermination ni yéen. 1960 ba léegi mësuñu gis ay xale yu amee xam-xam ni yéen.
Kan moo ko def? Seydina Ousmane a ko def. Xale yee ngi nii, koo ci boole keneen ci langu politique ci plateau yi ñu duma la ba walla. Barke alxuraanul karim, sànq yaa ngi koy wax ci say biir wax. Miranda mi boo ko yóbbu woon plateau boole kook Abdou Nguer, maanaam góor jigéen la koy def. Wala nga boole kook Badara Gadia, góor jigéen la koy def, maanaam ndax xam-xam bi Ousmane Sonko def ci ñoom.
Dama ne soo ma boole woon Abdou Nguer, déglu bu baax ma wax la, ma àbbu tur Tata Seynabou laa koy def, solo ko bin bin, taxal ko ay fer, faar ko, maquillage ko, capp-cappal ko, ni ko jalax si biir askan wi, ni ko doxal nag léegi.
Jeex na.
Loolu la jeex.
Miranda, ak beneen affaire, maanaam ay kilifa ñëw nuy déglu di ñu seetaan. Gis ngeen laay bu jiji, bu ngeen fa demee toog ci suuf wala ngeen dem laay bu Akhenaton ci suuf, maanaam xam-xam rek ngeen fay jëlee. Ngir lan? Maanaam dafa am moment yoo xamante ne nii, Miranda, dafa laaj maanaam live boo xamante ne nii live maanaam live la yoo xamante ne nii maanaam dañuy bëgg ay idée di fa génn. Mais maanaam dafa am ay façon live yoo xamante ne dañu bëgg di décortiquer ay doomeram. Faaw ngeen xam loolu. Ci moment yooyu noonu la ñu toll nii. Yéen kenn ngeen di débat di de. Yéen opposition dafi am. Yéen kan ngeen di convaincre? Yéen ay doomu xaraam rek a fi nekk, ay njabootu dajjal, njabootu iblis, njabootu dajjal gi. Faaw ngeen xam benn affaire ci ñoom, muy iblis njëkk na leen ci ñoom, ñii dajjal njëkk na leen ci ñoom. Maanaam seen xol yi seytaane moo ci fees dell, maanaam seen sang yi seytaane moo ciy circuler. Yéen mënatu leen ci ñii dara. Lenn la ñu mën ci ñoom, xam nga mooy lan? Di décortiquer seeni duul pièce par pièce, xamal àdduna bi ñii ñooy ñan. Gis ngeen live bi Rimous def keroog ak ki nga xamante ne nii mooy Jiji ak ñoom Miranda mi, ñoom Diba, ñoom Mia. Live boobu am na solo solo goo xamante ne nii darajay alquranul karim, kilifa ya fa nekkoon di déglu, ñoom xam nañ bu baax ni maanaam ñii nii la ñu war a mën a jëflanteeg ñii ba jëlee leen fi, parce que ay doomu xaraam lañ, ay nit lañ yoo xamante ne nii amuñu idée, amuñu argument. Ñoo xamante ne nii boo toogee ak ñoom di waxtaan ak ñoom, benn argument la ñu am muy Sweet Beauté. Doomu xaraam bi du ñu waxtaan ak yow ci une bonne gouvernance boo xamante ne nii saawaay nan la ñu war a mën a def ba Sénégal jëm kanam. Doo leen gis ñu waxtaan ci pétrole bi, doo leen gis ñu waxtaan ci phosphate, doo leen gis ñu waxtaan ci dara. Maanaam benn secteur boo xamante ne nii saawaay luñ fa sàq rek mën naa développer ab réew mi, ñoom duñ fa tibbee. Ay doomu xaram lañ, amuñu xam-xam, seen bopp yi dara nekku ci. Caisse noire bii nii moo leen xañ jàmm. Te faaw ngeen xam benn affaire. Gis ngeen Sénégal fi mu toll nii, barki rasulullahi, gano yi fi nekkoon démb doon rayante suba ngoon guddeeg bëccëg ñoo fi nekkaat ba tey ji. Yow Adji Sarr, yow teg nga sa tànk ci réew mi, mooy naan nañ sa reegulu ndey. Yow teg nga sa tànk ci réew mi, mooy naan nañ sa reegulu ndey ak ñi nga xamante ne nii pare nañ pour défendre la. Képp ku taxaw ngir défendre la, ñun pare nañ pour naan sa reegulu ndey. Ñun ñi nga xam ne ñoo naanoon reegulu ndeyu Macky Sall, naan reegulu ndeyu Antoine, naan reegulu ndeyu général Moussa Fall, ñun ñoo fi nekkat. Ku fi taxaw ni da ngay taal Sénégal, ñu naan sa reegulu ndey nag, bàyyiwuñu kenn. Ku bëgg a moom wax ji nag jëlal, ku bëgg a féetale wax ji ci sa bopp jëlal. Nous on s'en fout. Ñun dañu doon ñoo xamante ne ni ay jaamu Yàlla lañ, waaye duñu jaamu kenn ci ñun. Yàlla moonu moom, moonu sàq te moom la ñuy déggal. Maanaam képp ku ngeen fi gis mu laale ci institution bi, bu fayee ko ab weer, ñun ñii ñoo ko waral. Suñu xaalis lañ koy fay.
Ak ñi bëgg Les soi-disant journalistes là, les petites minettes là, ñi bëgg a pëtëxlu ci mbir mi pour dem kiiraay pour ñu jox la ci caisse noire bi, boo ñuy dugg ci suñu garde dinañ naan sa uu.
Jeex na.
Sa ndey.
Dañuy naan di ñand, dañuy ñand seen ndey yi di naan. Ñun fii la ñu tolloog yéen.
Toog seen bu sa Wengalab ndey yi di ko wengal. di ko jox seen baay.
Waaw, di ñand di naan, fii la ñu tolloog yéen. Mais bu dee maanaam débat, bu dee débat di rek.
Bul naan de doom, bul naan de, bul naan de. Yow bàyyi leen ñoom ñu naan rek.
Non papa, man naanu ma de, man naanu ma de papa.
Bul naan, boo naanee ma banque la ci gat de. Bul naan, bàyyil mu naan rek.
Bàyyil ñuy rett kon, bàyyil ñuy rett kon di leen jox ñuy naan. Maanaam jiji, sénégalais dañu war a xam benn affaire. Gis nga ñun bu dee maanaam débat di rek, kenn mënuñu ci. Waaye kan ngay débat di kan ngay débat di yéen? Miranda keroog la fi def live bu am solo, live boo xamante ne ni xam-xam képp a fay génn. Maanaam live boobu noonu, yan der nga gisoon ci kaw? Maanaam am na ñoo xamante dañuy woote woon ne dañu bëgg Sénégal, dañu am xam-xam. Foo leen gis ci kaw live ñuy traîner di duul rek, di duul rek, maanaam di xëpp Ousmane Sonko suuf. Pourtant live boobu mënoon ngeen fa ñëw ngeen participer, parce que ci une bonne gouvernance lañ doon waxtaanee. Bu doon am ngeen xam-xam rek, bu noon ngeen ñëw ngeen participer ci live boobu noonu, maanaam xamal sénégalais yi maanaam ñun fan la ñu toll. Yéen seen sarab ndey yéen. Ousmane Sonko bi mu nekkee primature ba di muy génnee, maanaam plan de redressement bi lan la ci liggéey? Amul ministre bu fi mës a toog boo xamante ne nii maanaam def nga bi 5 ans liggéey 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 bu toll noonu. Plan de redressement bi, dem leen ngeen xoole ji Ousmane Sonko lim ci def. Barki darajay alxuraanul karim, ci ngeen di toog ngeen xam ne kii mu jaddit la, kii maanaam nit la koo xamante ne nii am na lu ko Yàlla sunu borom mooñaaleel ñun lu nu xamul. Ousmane Sonko, ñun li nekk ci moom, darajay alxuraan, fii ba yawmal xiyaamati duñ ko xam tànk aras taxul.
Billaay wallahi, ci la ñuy doog a xam kan mooy Seydina Ousmane. La ñëpp nag di jàpp seen gémmiñ naan jëmm jii de gaayen bu ñu yëgoon daan taxawee nii ci moom. Yéen ñaata xale ngeen fi rey? 80 et quelques personnes. Ani Mariama Sagna, ani Didier Badji, ani Fulbert Sambou, ani François Mancabou, ani xale yi nga xamante ne ni dañ leen jàppoon tëj ci biir prison yi. Biñ leen génnee ba léegi, Miranda, am na ci 26 morts, xaw ma 25 morts yoo xamante ne ni biñ leen génnee prison ci nguuru Jomaay bii di bébé 5 ans la xale yi dee. Yow bébé 5 ans nga ñëw gëmloo ñu ni non, yow bi ngay yow maanaam yow bi ñu lay fal, yow nga ñuy campagne, yow bi ñuy campagne, yow da nga ñu gëmloo woon ne yow boo ñëwee di nga def justice. Nga ñëw naan ñu rupture, nga ñëw naan ñu rupture. Mais yow non, kii dafa ñu yëpp quoi. Mais la réconciliation passe par la vérité. Yow maanaam dëgg nekkul ci yow, tegoo dëgg ba pare maanaam nga bëgg a jubóole nit ñi. Ak yow ñan ngay jubóole? Lan moo fi xew yow ba nga war a jubóole nit ñi? Ba pare yow maanaam salir nit ñi mënta weesu yow, ak yëpp sénégalais yi mënta weesu yow nga woolu Macky Sall ci sa palais. Yëpp nit ñi yow mënta weesu yow nga woolu général Moussa Fall ci sa palais. Maanaam Sénégal bu doon dëgg la, bu dëkk la boo xamante ne ni ndaw yi fi nekk yëpp maanaam dañu jël dëgg taxaw ci, barke alxuraanul karim, jour boobu lañ lay fekk palais ne la bébé 5 ans ba nga dee waaw, ñu jël sunuy bant bale, sunuy yar, sunuy xiir, sunuy ndomba petaaw, caw loxo ba nga génn biir palais bi, ndaxte haute trahison nga def. Ñooñu mënuñu jël ay xale yu ndaw rey leen, tey nga woolu leen biir palais. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Loolu ci lan nga ko teg? Ci ab lan nga ko teg? Ñii nekk ci diaspora bi war a wàcc Sénégal seet si seen famille, ngeen di neen déedéet, ñii du ñu wàcc Sénégal, du ñu ñibbisi. Ay duul képp la. Ñii ñooy ñuy ñibbisi, te avant 2019 ñii nii nekk ci diaspora bi ñoom ñëpp dinañ wàcc si seeti ci seen famille. Ndax yow xam nga ne yow balaa 2019, yow tu sais très bien que ni yow sénégalais bu ñu jëlee seeni responsabilité, yow doo toog biir palais. Organiser nu lañ la wax, nga indil ñu une date. Dañu bëgg a dem bëri ji. Nee ngeen maanaam yéen langum politique bi yéen a ci mën. Da ngeen juddu tey, màgg tey, te ku ngeen songoog tey bëre daan ko tey. Nañ leen dem ci géew ga. Ñun biñ leen jiitoo ci terrain bi yàgg na. Jiji waxoon na leen ko laay bam bële passé, maanaam classé nañ ñëpp. Ñi war a football latéral xam nañ fi ñuy taxaw, ñi war a football défense xam nañ fi ñuy taxaw, ñi war a football attaque xam nañ fi ñuy taxaw. Lenn rek a ci des mooy ngeen ñëw ci géew gi, ñu jël seen bakkan. Barki alxuraanul karim, dinañ jël seen bakkan ba ngeen xam ni maanaam Ousmane Sonko amul morom ci mim réew. Te yéen xam ngeen ko bu baax a baax, fi mu débuté ba fii mu agsi. Bu ngeen mënoon ci moom tarafal ay ni jour procès Mame Ndiaye, Mame Mbaye Niang ba jël ngeen bakkanam. Jour procès Mame Mbaye Niang ba kon jël ngeen bakkanam. Yéen ay nit yu bon ngeen, ay nit yu yées ngeen. Ngeen mën a jël maanaam ab jullit séquestré ko biir këram 55 jours, mënul génn dem jënd ji, ay doomam mënuñoo génn. Même bu aljuma jotee day am problème mu génn dem julli ji. Barke alxuraanul karim, même bu aljuma jotee day am problème pour génn dem julli ji. Yéen loolu noonu lépp ngeen ko doon def ngir lan?
Ak waa koñ ba ak waa koñ ba Boole ci waa koñ ba ñëpp.
Xañ ko li nga xamante ne nii maanaam mooy présidentiel. Nañ wax dëgg Miranda, sénégalais Miranda, xam nga fan lañ toll.
Ma ne Cheikh Saad Bouh bañ ka da nga fàttaliku bañ ka ba mu solee garam bu ba day julli ji, ñu ne du julli ji.
Nañ am fulla. Nañ am fayda. Léegi maanaam politique bi may ma ma ñëw, mama, may ma ma ñëw, ma jeexalee fii ngir yàlla. Non, ay doome ram lañ, ay doomu xaram lañ. Maanaam gis nga ma faaw ngeen xam benn affaire. Gis ngeen ay sëñ Aziz Simi, ay sëñ Abda, ay sëñ Xaadim Mbàkke, Cheikh Saliou Mbàkke, gis ngeen ñooñu dañu am martaba. Ñooñu maanaam ku jàng alxuraan rek jeexal téere yi saa Tuubaa xam na li may wax bu baax a baax. Dafa am ñoo xamante ne nii maanaam dañu am cër ci seen borom. Ñooñu segam ñoo mën a taxaw ni Ousmane Sonko mii dañ ko bëgg ci suñu biir xol, Ousmane Sonko mii dañ ko sopp. Waaye saa waay ñun war nañ xoolaat suñu bopp, waaye tamit nañ waxante dëgg. Waay maanaam fii ku fi jàng alxuraan ba jeexal téere yi, jeexal xam-xamu téere yëpp, barki alxuraanul karim, boo seetee mbërum Seydina Ousmane Zou Noreyni mii, di nga xam ni kii ku am cër ci sunu borom la. Di ngeen xam ni kii ku sunu borom namm la, koo xamante ne nii ngir mu jiite Sénégal, bu weesoo Sénégal jiite Afrique, gindi Afrique gi yëpp. Ndax communauté internationale bi kenn mën ci ñoom dara muy Seydina Ousmane Zou Noreyni mii képp di papay patriote yi. Kii rek moo mën ci communauté internationale bi dara. Njabootu Iblis gi, kii rek moo mën ci ñoom dara. Bu dul kii amul keneen koo xamante ne nii mën na ci ñoom dara. Kii du Mamadou Dia de, du Omar Blondin. Barki alquranul karim, kii maanaam ku yàlla sunu borom waajal la, ku yàlla sunu borom pare la. Yàlla sunu borom waajal ko moo tax mu jël xolu patriote yëpp dugal ci Seydina Ousmane. Bu doon waajalu ko maanaam benn patriote du xam Seydina Ousmane. Ñun mësuñu xam politique, mësuñu bëgg politique, mësuñu am xam-xamu politique. Buñ ko amee tey jii nii, c'est grâce à Seydina Ousmane mu sell mi. Te duñu ay politicien, ñun ay révolutionnaire nañ. Na leer, politicien amul xol, politicien warkat la. Bu la jekkoo dëmm la, dalay tëddal, rendi la, naan sa deret, lekk sa yàpp.
Politicien noonu la mel. Seydina Ousmane nag, c'est un révolutionnaire. Moo tax mu am xol bii nii mu am. Moo tax chaque jour ngeen di toog naan waa diw moom lu tax duñ koy gis muy génn di tontu nit ñi, diw moom lu tax duy mettit lu dara, diw moom lu tax du jooy, diw moom bëti lu tax du xonk. Parce que du politicien, c'est un révolutionnaire. Xool leen maanaam buur yi fi jot a jaar yépp, ay révolutionnaire la ñu kon ay politiciens. Te politique yàgg yàgg na ci réew mi. L'islam ci politique la taxawee, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen lu ñu mënta expliquer, ak yeneen ak yeneen lu ñu mënta expliquer. Kon gars yi, na ngeen xam ni Sénégal fi mu toll nii ñëpp yeewu nañ. Laay bu Adamo, 56 000 personnes, xaw ma 60 personnes ñoo fa doon ne 60 000 personnes. Mais xool leen ñooñu noonu ñëpp, maanaam léegi politique, ci politique la ñuy xuus, ci politique la ñuy yëngu. Maanaam ñu leen di xamal lan mooy politique, parce que dafa jot ñun sénégalais ñun ñëpp ñu mànkoo jële fi doomu xaraam yi, parce que baaxuñu. Instant bi yéen a ngi gis Sénégal, xoolal mu ngi metti, mu ngi tar, nit ñi lekkatuñu, nit ñi naanatuñu. Dem leen hôpital yi, nit ñaa ngi dee rek ci wàllu ci mbirum ci feebaru jalis manda barke alxuraanul karim, ndax ñàkk maanaam loo xamante ne nii dañ koy defee seeni traitement, amul ay machine. Yow moment bi nga xamante ne nii nga war a jënd ay machine yóbbu ko ci hôpital yi, nit ñi maanaam def seeni séance dialyse, yow moment boobu noonu yaa ngi nekk ci dëkk bi naan da ngay créer ay magum kiiraay, ay ndawum kiiraay, créer ay jigéenum kiiraay, ay góorum kiiraay, màggetum kiiraay, lu kenn xamul. Yow ban façon président? Tu es incompétent, mënoo, yow amoo xam-xam, sa bopp bi baaxul. Loolu nga war a xam.
Kër waaye may leen ma ko ay kër.
Loolu nga war a xam.
May leen ko.
Mënoo, parce que nit ñu magee ci ay at bariwul. Ñun ak yow démb la ñu woon ci terrain bi. Ñun ak yow démb la ñu woon ci terrain bi. Mosoo nooy lak, xamante nañ bu baax a baax terrain bi. Képp ku ci daan wàcc, ñun xam nañ la. Ñun gaynde yi daan nekk ci terrain bi suba ngoon guddeeg bëccëg, mos jël xeer sànni, mosoo nooy lacrymogène. Yow lenn nga ñu ëppale woon, maanaam muy haute voix, muy meeting jot ñu jox la micro, nga jël micro bi yéeg ci kaw di jaamu Seydina Ousmane. Moom la ñuy def président, mooy sunu président, moom la ñu bëgg, moom la ñu sopp,
voix bi mel ni voix bi mel ni écouteur chinois.
Moom la ñuy fal. Loolu nga mënoon yow, maanaam loolu la mënoon Miranda, barke alxuraan, lu dul lii mënu ko woon.
Cheikh Sadbou.
Liir bu matut, yuuxu liir bu matut la woon, prématuré.
Bébé 5 ans lan lañ ko jàppee woon?
Écouteur filaire yu chinois yi Mooy écouteur fil yi.
Non, dem leen ngeen gëstu ji lan lañ ko jàppee woon. Post Facebook moo tax ñu jàppoon ko. Amoon benn post bu mu def ci Facebook bi moo tax ñu jàppoon ko. Miranda, Miranda, demal nga xooli ji ñoom Fall Paradise lan lañ leen jàppee woon, gaynde yooyu noonu. Miranda, ñun dugal nañ ñu ci liste noire bi. Miranda, ñun dugal nañ ñu ci liste noire bi. Barki Seydina Muhammad, ñu
Koo koy wax, koo koy wax. Man barki démb laa jóge Sénégal de. Lan moo tax boobu ba léegi may doog
xam ne liste noire te génn ñu Sénégal. Ñu woon ci dëkk bi, maanaam saa yu confront, maanaam saa yu front amee, ñooy génn, ñoo koy dëbbee, ñoo koy jiite. Te boobu fekk na ñun ñu ngi woon ci liste noire bi. Ay Bakar, ay Fall Paradise, Sanka, Boy Dakar, ay Cheikh na, ay Babacar Nijaay, Cheikh Sadbou Aïdara, ñun ñëpp ñu ngi woon ci liste noire bi. Te teewul taw ñu génn Sénégal, ñu ngi woon ci biir dëkk bi toog jàkkaarloog ndafaak biiru dekkam boobu noonu di téegal ndayam suba ngoon guddeeg bëccëg ba mu abal ñu réew mi. Gaynde yooyu noonu ñoo fi nekkaat ba tey. Mënoo ñoo xokkatal, mënoo ñoo tiital. Ñun dañu jël dëgg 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 ci sunu tànk yu ñun. Barke alxuraan, ñun bu ñu nit tëddal di rendi ñun ci dee. Miranda panañ Miranda, faaw ngeen xam benn affaire: amul benn révolution bu yomb, amul benn révolution bu yomb ci àdduna bi. Gis ngeen Sénégal, bu ngeen bëggee moom seen bopp, da ngeen di jël dee teg ci loxo Yàlla, da ngeen di jël dund teg ci loxo Yàlla. Yàlla bi mu waxee kullu nafsin zaa'iqatul mawtu, kullu man alayhaa faani, ngeen war a xam ne bakkan bu ñam dund day ñam dee. Adduna bi kenn du fi des, ñun ñëpp dañuy wuy ji sunu borom. Kon jël leen dund ak dee ngeen teg ci loxo Yàlla. Maanaam Yàlla xam na fu dëgg gi nekk, xam na fu dëgg gi féete, xam na ñun lan la ñuy xeex, xam na xale yii nii dañoo bëgg Sénégal baax, dañoo bëgg Sénégal maanaam jëm kanam, dañu bëgg ndaw ñu baax, dañu bëgg Sénégal am benn am une bonne gouvernance. Kon maanaam jël leen seen xel yeeg seen lépp ngeen jox Yàlla, xam ne fii Yàlla rek a fi nekk. Kii mënuñoo xoqatal. Lu Macky Sall mënul ci ñun, yéen Joms mën na ko ci ñun. Lu Macky Sall mënul ci ñun, dama leen di laaj ndax bébé 5 ans mën na ko ci ñun? Bébé 5 ans, lu Macky Sall mënul ci ñun ak Antoine ak général Moussa Fall, bébé 5 ans mënuñu ko, mënu ko ci ñun. Darajay alxuraanul karim. Bébé 5 ans bu ñuy xeex ak moom sax du ñu wàcc suñu kaw lali. Bébé 5 ans suñu kaw lali la ñuy toog di la dóor ay missile, di wax ak yow te doo ci mën ci ñun dara. Maanaam lenn ngeen ñu mën a jaay muy doole jàpp ñu. Moom ñi def Adama Diop, moom ngeen def maanaam boo yooyu noonu nekk ci feeñal digital, ñoom ñëpp loolu lañ leen jàppee muy jaay doole. Mais Miranda, lan mooy liberté d'expression?
Waxal ci
Mais liberté d'expression, c'est le droit fondamental, Miranda. C'est le droit de dire, écrire, partager tes pensées.
Sadbou, Dañ ko mbët jaay doole. Non seulement Khady Cagnotte mii moom moo sant lu ñu jàppalu ko pour mu mën a génn def ay dégâts.
Non, dañ leen jaay doole, parce que bu ñu waxee dëgg, booy boo dégloo seen discours, amul benn erreur bu ñu def ci seeni discours lu tax ñu war leen a mën a jàpp, parce que defuñu injure, defuñu diffamation. Lépp lu ñu doon waxee, booy dañ ko doon teg ci dëgg, dañ ko doon teg ci ay argument. Amul injure, amul diffamation. Man déglu naa leen. Adama Diop, discours bi mu doon def, amul injure, amul diffamation. Yenn seytaane yi ñoo fi toog naan ay discours contraire aux bonnes mœurs. Lan ngeen ci gis loo xamante ne ni Adama Diop wax na ko lu jar a jàpp?
Ma wax la social bi, ñoom ñoo ñëw si live fam, fekk ko fa, ne ko waaw, diw moo nangamtaan diw. Mu ne leen waaw, nangamtaan diw boobu noonu moo tax diw dem ca palais ba. Lii de la leen tontu.
Loolu daa jar a jàpp.
Ñu jël ko jàpp yóbbu.
Loolu daa jar a jàpp. Parce que ñu ngi bëgg a tiital sénégalais.
Loolu da leen ci jàppee
Moo tax saa waay faaw ngeen dem jàng ji waat seeni droit ngir ngeen xam seeni droit. Article 8 bu nekk ci constitution sénégalaise bi, ñun moo ñu may, maanaam gis nga, dafa maanaam dafa garanti lii di la liberté d'opinion ak la liberté de manifestation. Chaque jour ma wax leen ko, da ngeen am droit ngeen critiquer le gouvernement, da ngeen am droit di def ay caricature, loolu kenn mënu leen ci jàpp. Mais laa xoqatal nañ leen, ragal loo nañ leen ba nga xamante ne nii ndaw buy waxati sax dañ la naan non, noppil, noppil ba 2029. Noppi wuñu.
Kenn noppi.
Lu tax ñuy noppi ba 2029 yëpp?
Kenn ñendu fi ndeyam noppi balaa sam papa di jóge pause.
Dimbali leen, bébé 5 ans mooy kan ñun ba ñu war a noppi ñun ba 2029?
Kenn ñendu fi ndeyam.
Noppi wuñu ba 2029. Noppi léegi la ñuy tàmbali di wax ba 2029. Kii mooy kii suñu buur la wala maanaam lan la ci
Bu ñu noppee dañuy supp supp la ñuy def supp naan ñu. Bu ñu noppee dañuy supp naan ñu.
noppi wuñu wax leen Xale yi, wax leen bu kenn noppi.
Leen ko wax naa ñend de.
Seen noppi yi nii moo tax ñuy jàpp nit ñi di tëj. Seen noppi yi moo tax ñuy jàpp nit ñi di tëj. Faaw ngeen xam benn affaire: seen général du génn naan leen noono bu leen dee leen, bu leen dee leen di wax ak yooyu. Déedéet, kooku kilifa la. Chaque jour ma wax leen ko, dee leen di génn di wax, dee leen di critiquer le gouvernement, dee leen di wax ci gouvernement bi, dee leen di wax ci maanaam lii xew Sénégal, parce que Sénégal yéen a ko moom, ñoom moomuñu ko. Famille Faye moomuñu Sénégal. Sénégal yéen ñëpp a ci bokk yam, seen xaalis lañ leen di fay ñoom. Mais yéen nañ waxante dëgg, bébé 5 ans mi nga xamante ne nii mooy monsieur Ñandu, moom ndax salaire am doon na salaire goo xamante ne nii maanaam mooy ñi ngeen di gis nii yëpp, ngeen leen di dégg ñu leen di partagé xaalis, ndax salaire am mate na ko?
Ci chat bu dangaa juum, du monsieur Ñandu, waxal saa baqata, waxal saa baqata.
Saa bakkata.
Waaw.
Yow Miranda, maanaam président de la république ñaata lay fayeeku chaque weer?
6 mille, 6 mille, 6 millions.
Ku xam Salaire président, bindal ma ko fii.
6 millions. Tonton Abdourahmane, fii laa tool taw taal live.
6 millions. Barke alxuraan, Sénégal, yàlla na ma yàlla jéggal, mais yenn nit ñi yéen a ñàkk jom Sénégal.
6 millions.
6 millions.
Boo ko xaymaa.
6 millions lay fayeeku chaque weer.
4 millions 800 mille am na tamit benn, non, 4 millions 800 mille yi da ngeen koy da ngeen am na yoo xam ne boo ko si yokkee day nekk 6 millions. Mooy comme ki yore salaire am, ay waaye saa Tuuba, mooy comme xala 4 millions 800 mille, ok, 4 millions 800 mille, 6 millions, 5 millions, dans tous les cas génnuñu ci biir chiffre bi, du dëgg? Waaw kay, continuer.
Bi nag, caisse noire bi nag.
Waaw, caisse noire bi ay milliards la, loolu du salaire.
Léegi léegi maanaam ceeb yi ñuy distribuer, léegi maanaam ceeb yi ñuy distribuer, ci poosu kan lay jóge?
Waaw.
Maanaam ceeb kii yi ñuy distribuer, ceeb yi ñuy distribuer, dawlin yeeg machine yi, machine walukaay, ci poosu kan lay jóge? Maanaam li nga xamante ne nii ñoom seen maanaam seen bërëbu, maanaam seen bërëb yi nga xamante ne ni fa la ñuy defee seeni réunion, maanaam defaree ko ci ay anam yu rafet, décoré ko ba mu rafet, ci poosu kan lay jóge?
Sénégalais yi.
C'est nos taxes.
Saa waay, Ousmane Sonko, barke alxuraan, gàcca ngaalaama.
C'est l'argent du contribuable.
Sénégalais yi, billahi wallahi wal kitaabi, war ngeen a jàpp Ousmane Sonko.
Tapote leen te ngeen def demande
Miranda, kii moo di garmi, kii moo di gor. Jàpp leen Ousmane Sonko. Maanaam kii caisse noire bii nii ñuy dundee, barke alxuraanul karim, war ngeen jàpp Ousmane Sonko. Billahi wallahi wal kitaabi, nañ jàpp Seydina Ousmane, jeex ci Seydina Ousmane, Miranda.
Wallaay.
Nañ jeex ci Seydina Ousmane, Miranda, pour ñu bañ a monopoliser parole bi. Gars yi, maa ngi jégalu di tuub.
Je suis Sonkiste. Man ki ku génn rek.
Miranda, mën nga jëlaat agent de sànq ñëwoon na fi, xam naa dafa wàccaat.
ku génn ñëw Waaw, na ñëw.
Agent, defaatal demande nga yéeg.
Jëleen agent. Ani agent sànq yàgg na fi loolu kay, dafa tëb. ñaari yoon.
Agent bu Rimous.
Agent ñëwal Defal dem na.
Defaatal demande nga yéeg. Maman Seynabou, baal leen ñu, baal leen ñu àkk de, kaddu bi gudd na loolu. Kabada, ñu ngi jéggalu.
Non, ñun dañuy combat, amul
ñu ngi tuub bu wér. Mia, ñu ngi jéggalu.
Xamante nañ loolu moom ay doon care ñun ay doon care wax la nañ wax rek acca.
Ñu ngi jéggalu wér. Ñu ngi jéggalu.
Cheikh Saad Bouh, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Fils maa fi ma ñëw.
Ñu ngi lay fay bu wér.
Dama jàpp moo tax maa ngi
Ñëwal. Wax ko mu def demande mu ñëwaat, yàgg na fi torop. Agent.
Ok.
Voilà.
Parce que tëb na ñaari yoon yi depuis si suba mu ngi si live bi, may leen ko mu wax s'il vous plaît.
Agent, defal demande.
Chacha bi jël ko ñëw.
Mia, est-ce que doo ko xool ci demande yi?
Invité naa ko de.
Waa Kabada, demal.
Waa Cheikh Saad Bouh maa ngi lay nuyu, Mia maa ngi lay nuyu, Mama Seynabou Sénégal.
Kabada, nuyu nañu la, sista.
Agent, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, yéen ñi ma fekk.
Na ngeen def, na ngeen def, ma ñëw liñ nekk ci gàmm moo tax.
Ah ndeysaan.
Ma Miranda, maa ngi leen di nuyu, Cheikh Sadibou.
Ñu ngi lay ziar, mais danga fi yàgg nag moo tax ma ne ko nañ la may.
Ah Seynabou, yéen ñëpp samay collègue ngeen. Matar bu Sonko, yow xamante nañ. Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, mais ku nekk ak domaine am. Man moom su may wax ci sunu parti, su may wax ci sunu président, tout le temps damay njëkkee ci biographie parti bi, ndax dafa am solo. Ndax nag buñ ko séqee ñoo xamante ne barki dem moo njaay comme ay liir la ñuy soog a génne parti boo xamante ne am na ñoo xam ne sax mënuñu koo prononcer. Te ñun moom, macha Allah, bu ñuy nelaw boo ñu yee ñu wax la ci sunu parti.
Parti.
Bu ñuy dox boo ñu yee ñu wax la sunu parti. Bu ñuy lekk boo ñu woowee ñu jox ñu sunu, ñu wax la sunu parti, ndax nag sunu parti dafa terroriser lu bëri. Waaw, ma commencé ci sunu président Ousmane Sonko, qui est un homme d'État et une figure politique au Sénégal. C'est un ancien inspecteur des impôts et domaines qui a exercé là-bas une dizaine d'années. Ce même personne, c'est lui qui a créé le parti Pastef les Patriotes. Gis nga, ñu bëri dañ naan Pastef, Pastef rek, mais gis nga, boo nee le parti dañ koy àggale, c'est un groupe de mots. Le parti Pastef daal di def tiret les Patriotes. Le parti Pastef tiret les Patriotes. Kon bu ngeen di communiquer, dee leen di àgg ba foofu. Le parti Pastef moom moo ko créé. Les Patriotes nee na moom ak ñi ko gëm ñun ñoo ko bokk. Kon man mii ci laa bokk, ñi nekk fii ci la bokk, ñi bokk ci rupture bi ci la bokk. Kon daf may neex ngeen di àgg ba ci les Patriotes. Man su ma gëmee le président Ousmane Sonko, looloo tax ba muy créer groupe am da koo créer woon, ba muy créer parti am da koo créer woon pour moom, créer ko ba pare pour ñëpp. Ñu ñëw ci signification Pastef. Ñu ne Pastef mooy lan? Pastef mooy Patriote africaine du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité.
Fraternité.
C'était le parti qui était le principal opposant sous le régime de Macky Sall. 2014 lañ ko créé. 2014. Mu ñëw nekk le premier opposant. Fekk boobu opposant yi bëri na, mais ñoom ñëpp la football. Rampewul de. Jaarul ci ministre de. Masul nekk ci gouvernement. Na leer, na leer. Njuxum yi politiciens yi di def, moom du ko def parce que xamu ko. Na leer. Dafa nekkoon di exercer domaine, jóge ci biir domaine ba muy exercer, ci la créer groupe am en 2014. Bi ñu yëgee ne mi créé na benn parti, ci lañ ko dàq. Mais mu continuer ak ñi ko gëm nekk ci parti am. Su ma nee la parti bi depuis son existence.
Syndicaliste travailleurs yi moom mu la njëkk a créé.
Xoolal.
Sonal sonal ci Macky Sall. Ci syndicaliste.
Deux élections présidentielles la bokk. Déglu leen bu baax, deux élections présidentielles. Écarté naa yeneen élections yi, présidentielle la bokk. Première élection présidentielle bi mu bokk mooy bu 2019. Mu ñëw nekk deuxième, mu placé deuxième. Foofu nag la problème am commencé. Parce que nañ waxante dëgg, parti boo xamante ne 2014 la ñëw, mu dem présidentielle, ñëw nekk placé deuxième. Te boobu kat daa leerutoon, ndax boobu deuxième tour ma waroon a am, mais comme moom njuxum amoon na, mu Macky Sall forcé forcé ba nekk premier, ba nekk mu gagné, am deuxième mandat, nekk premier tour. Mais moom dafa nangu ci bëgg bi mu bëgg Sénégal, contesté wul, mu nangu. Mais nag boobu la Macky Sall nag taxaw nag ne booy bii dara la. Mu ne booy bii dara la. Kii àndut ak kenn, xamul dara ci politique, ñëw rek faqastalu ba nekk deuxième, tafuma taf. Ci la commencé nag jàkkaarloo ak moom, di ko piéger, di ko topp, di ko topp, di ko topp. Moment boobu mu koy topp, moom il était sur le terrain. Moo tax fa la leen di Pastef di rawee ba keroog ñuy dee. Dafa nekkoon sur le terrain di soldat lam, di dox quartier par quartier, di teg ay cellules am, di teg ay cellules am. Ñoom ñu topp, au lieu que ñu liggéeyal Sénégal, ñoom booba ñu ngi topp nan la ñuy faagaagalee xale bii, ndax xam nañ ne xale bii day dem, xale bii il est connu.
Xale bii mooy ki leen di yàqal. Moom 2019 xamoon na ne du amaat deuxième mandat, troisième mandat, moom xamoon na ko. Mais moom yaakaaroon na ne ci gàtt xelam keneen ki fiy toog moom moo ko fiy teg, nga xamante ne système bi continuité lay doon. Fekk programme Pastef ñoom rupture lañ woote, teg suñu programme bopp, arrangé wu leen. Ci la problème yi dem, problème yi dem, problème yi dem ba am fu ñu xaw a laa wax te muy problème Sweet Beauté. Yenn saa yi nag damay xaw a mere yenn patriotes yi. Xam nga li tax? Cheikh Sadibou nii, mon frère, wax na ko, nee na ñoom lenn rek lañ am problème mu Sweet Beauté. Mais bu fekkoon problème Sweet Beauté, ah, bu fekkoon les patriotes dañ ko jël def ko suñu hymne national, ñu di ko ubbee di ko tëjee, maanaam day booy ci nopp sénégalais yi ba keneen ku bëgg a laalati foofu dañ naan la c'est caduc, kenn du ko tuddati. Mais soo bëggee wax ñu ne bu laal foofu, bu laal foofu. Et lan moo nekk foofu ba duñ ko laal? Y a rien du tout, ah, y a rien du tout. Làmmiñ mënta lekk moroom ja te ñoru, lépp fi la ñu fekk. Loolu taxoon ma ne la gis nga problème mu Ndeye Khady Ndiaye, nañ ci génn politique, nañ ko yóbbu kaa, parce que ñii kaa ñoo mën a xam. Gis nga kaa kat mooy ñëw nga ne ko caga nga, mu ne la caga laa, léegi maag sa papa ñoo nekkoon. Gis nga day am fooy toll, ñun ñoo ko mën a lijjanti. Mais damay mer ba soo laalee foofu ñu ne non non, bul laal, bul laal, bul laal, bul laal. Eh, pourquoi duñu laal? Kon y a quelque chose là-bas, y a quelque chose là-bas, y a rien du tout. Dañu bëggoon faagaagal xale bi, di ko teg, di ko teg, ñu am fu ñu xaw a jafandiku, ñu jàpp foofu. Foofu nag ñun ñoo war a ñëw daggate ko pièce par pièce, def ko sunu hymne national, def ko sunu baara mbay, taxaw di ko feccee, taxaw di ko lekkee, di ko naanee, ba affaire bi maanaam boo tuddatee Sweet Beauté ñu ne wax dëgg Yàlla da ngeen a soof. Des seet heure bu sotti amee ci côté boobu rek foofu la ñuy laal, parce que ñun les patriotes dañ ko ragal. Man de ragaluma ko, ku ma déggal boo xëyee moom ngay ubbi def ko ci digg bi, moom ngay mujjee. Léegi ñu effacé ko jàll ci leneen, te bis bu ñu jàllee ci leneen moom xam na boppam, xam na ne lañu amoon ci moom dootuñu ko amati. Buy yaay booy, ñun kañ la ñuy def loolu? Man pare woon naa pour kii combat boobu. Jour boobu sama benn tata visa dem ne ma bul laal foofu, bul laal foofu, tuuti ma jooy, parce que Khady Ndiaye xam na ne patriote yi foofu mooy metti, xam na ne foofu buñ ko laalee rek ñu am luñ. Man maa lay defal commencement ba fin ba, duma la bàyyil virgule. Xale bi mujjee juddu sax dina xam, parce que y a rien du tout. Nee nañ bukki muus bu yabee bukki ca doxin wal reculer na de, mais bu demee ba sonnaat dina dikkaat, ndax xam na ne foofu rek la mën a am pour am patriote yi. Kon nañu jug ñun foofu mu ñu am, ñu di ko baara mbayal chaque jour, di ko gën gi temps gën gi tëjën chaque jour, di ko indil moom ba indil ko koo xamante ne moom fàtte woon na ko sax ne doon na ko jël liggéey. Parce que kat lépp fi la ñu fekk, lépp fi la ñu fekk, amul luñ fay nëpp nëppal. Daa am ñu toog rek dégg ndigal, waaye Yàlla xam na ne même ces femmes mënoon nañu dugg di ko nettali chaque jour, ndax xam nañ ki ñu seen borom kër mooy kan, lan moo ko fa yóbbu woon. Noo di yooyu nañ ko arrêté, nañu ko arrêté. Khady Ndiaye nag dañoo dugg sa biir kër, nee naa la ay woyu nga ko seetal, ay gajangeer, ay nitu kaa. Ñun bu ñuy kaa dañuy kaa ci TikTok bi ba pare di kaa si suuf. Khady Ndiaye, sa yaay daa génn, doo ko woo téléphone laaj ko fu mu génnee. Khady Ndiaye, sa kër famille lañ ne faax toog. Ñun baaxuñu ni ñuy kaawee, dañuy kaa ba nga xaru, amuñu pitié. Sa kër famille lañu dem ne faax toog, te dañ la naroon def loo xamante ne ba àddinay tukki yow da ngay dof, parce que li ñu naroon def sa waajur bu jigéen, ñun baaxuñu, amuñu xol, jigéen lañ mais baaxuñu. Sa waajur bu jigéen daa gaaw génn taxaw ne moom le président Ousmane Sonko lay dundee, moom lay añee, moom lay ree. Yow yaa topp ñeneen, mais moom toppul dara. Ñu xaw a reculer, ndax nee nañ booy dóor nit mu lem ay loxoom bàyyi la ngay dóor, bu yàggee boo dóoree ba cinq sa yaram dina daw, ñu bàyyi foofu. Mais Khady Ndiaye, yow naroon nañ la def loo xamante ne ba pare falaam la ko ci àddina, yow dootoo génnati. Yow wuyu woo ba andi woo Pastef yi dañoo baax, yow dañ lay kaa.
Nga mën a duul nag. Ndax la de l'argent pour yow daal, tu vas profiter le fait que Ousmane, monsieur président Ousmane Sonko teg tànk sa kër, loolu war na tax rek yow am na sa benn parti. Loolu moo la gën a yàqal nag. Nga doon wax naan man su ma ne woon kar président ne ko lii laa soxla, daf ma koy jox. Mais tu es kii la? Ba ñuy liggéey parti bi, yow da nga ci bokkoon. Ba muy ñaq, yow da nga ci bokkoon. Ba ka njabootam toogoon ay weeri weer di ko xaar, jabaram yi di ko muñ, yow da booba yow foo nekkoon? Yow tu es qui? Tu n'es rien du tout. Amoo loo ñu mën a apporter, amoo loo ñu mën a yàqal. Yaakaar ne naa ne nag ci sa geste bu parti bu génn buñ mujj bi fi ngay jaaree Pastefien yi la réduire la en cendre, jublu nag si kii ñu jàkkaarloo, mu leer na ne benn mandat la am, parce que man moo ma doy. Le président Diomaye mi nga xamante ne dañ ko fal par intérim, man du ma ne moo Pastef ay ñun opposant la. Man loolu mënuma koo gëm, mënuma gëwuma ko ba tey. Moom dañ ko fi teg par intérim, kon moom du ñu jàkkaarloo moom. Élection nag bu amee dina teg ay xobam, ñu teg suñu xob, ñu jëlaat li ñu moom. Dañ koo dénkoon, dañuy jëlaat li ñu moom. 5 ans la fiy toog dem, na remuer ciel et terre. Gisuma luy tax ba Sénégal dem ci marche bii mu ñuy woo, mooy la continuité. Sénégalais yi ñoom ñoo ne bëgg nañ loolu jóge fi, système bi jóge fi, ñu woote rupture. Moom taxaw na nee na rupture du am, continuité la. Kon moom moo dàq boppam. Ñi ci ginnaawam ñëpp gisuma ku ci am cinq personnes. Man loolu damay ree bay daanu bay xalangu. Barke Serigne Touba. Ma ñëw ci Aminata Touré. Aminata Touré ba muy campagne da daan ba daan woote événement, da daan ñëw ci banlieue bi di jooy, di neexalaate, di joxe xaalis pour am nit. Waa léegi kooku bu la diggee ne la mën naa laa apporter cinq voix, yow xanaa da ngaa dof. Aminata Touré dañ ko daan nokk biir bureau de vote am. Ak kan? Mary Teuw Niane. Kooku nga xamante ne déjà naax na, amul dara, mouvement am sey na, ñëpp waa Pastef la. Avant muy choisir le mouvement am dem, dara nekkatul foofu. Kooku mënu la biir këram sax ay doomam waa Pastef lañ. Ak kan? Maire yi nga xamante ne chaque jour waa commune yi ne kañ la élection di am. Maire yi nga xamante ne dégg naa xam nga ban nombre lañ génne, nee nañ maire yooyu yëpp dañuy la continuité la ñuy woote avec Diomaye. Maire yooyu yëpp, communes yi taxaw nañ ñoom, xam nga lu ñuy xaar? Le président Ousmane Sonko choisir leen nit koo xamante ne mën na defar commune bi, ñu dem ci la rupture, continuité bi ñu sànni ko. Kon ñun est-ce que dinañ campagne? Li amoon ci législation bi rek la ñuy defaat, dawal suñu caravane, yor suñuy communication, parce que lañ waroon a liggéey moom moo ñu ko liggéeyal. Il y a de cela depuis 2014 la ko liggéey. Hey, tonton yi ci kër yi doo fa tudd Macky Sall, tonton yi ci biir kër yi doo fa tudd Jomaay. Balaa nga kaa xam, ma Miranda, sa yaram day daw. Gis nga élection yi ba mu jotee législative, xoolal, da ngay bëgg a jooy, da nga naan Ousmane Sonko yàlla na am 100 ans ci nguur gi, ndax nit ñi bëgg buñ ko bëgg. Da ngay taxaw di communiquer, nga gis maire dagg jaayam ba ko fa ñëw ànd ak caravane, sa yaram day daw ci biir banlieue, te joxe wuñu 1000 francs, joxe wuñu 500, joxe wuñu ndox, joxe wuñu tànga.
Joxe wuñ t-shirt.
T-shirt dañ koy jënd. Sa yaram day daw. Moo tax man su ma gisee ndeysaan ñu sonn naan dañuy créer parti, dama leen di yërëm. Dama naan ñii est-ce que dugg nañ ci population bi? Du yow yaa bëgg de, du sa jabar yi ñooy forcé. Gis nga fii population bi ñoo bëgg rupture, ñoom ñoo bëgg le président Ousmane Sonko. Gis nga su ko dara dalee du jig population bi. Diomaye bi nga ko dàqee poste PM bi, gis nga dafa mel ne benn kilifa moo dee Sénégal. Man dama ne ñii ñi koy gëmloo ne ko mën nga am deuxième mandat, dañ ko waxul dëgg gi en fait ah.
Ah noonu lañ doon def Macky Sall, daaw ñu ko wax dëgg gi, daaw ñu ko wax dëgg gi di ba mu foogoon ni mën na am troisième mandat suñu kaw di ñu rey.
Voilà.
Mia dafa mel ni Kabada dafa tëb de. Doo ko xool.
Dafa tëb.
Waaw, Kabada.
Voilà.
Agent mën nga continuer, waaw Kabada.
Nañu woote élection. Billaahi, continuer ngeen nekk ci TikTok bi. Ñun li ñuy liggéey, liggéey nañ ko par xool, jënduñu nit, Digguñu kenn poste, digguñu kenn dara, financé wuñu kenn, mais daa am loo xam ne Yàlla moo ko def, defal le président, mooy nit ñi ñoo ko bëgg. Gis nga législative bi, maire man koñ bi ma nekkee, maire bi dafa ñëw taxaw ci benn groupe di jéem a influencer nit ñi. Ma taxaw sama buntu kër, ma ne ko: "Yow yii ngay def ba ko ñii mënoo leen influencer. Wër nga, séddale nga 10 000, séddale nga 20 000, ba tey jouru élection demal nga toogi." Ndaysaan mu déplacé wu ñëw ci man ne ma: "Li nga wax la, li tax nga wax ko?" Man ko: "Parce que fii nga taxaw nii ma soo fee taxaw, biñ la falee ba tey ma soo fee taxaw, nga bàyyi ba tey élection nga soog a taxaw. Demal bureau de vote bu ne dañ la fay dóor. Man maa la ko wax, ñëwaatal, man mii maa la ko, man maa fi nekkal waa Pastef. Bureau de vote bu nekk dañ la fay dóor." Te na ma ko waxee noonu la amee. Moom maire boobu, ah, maire bi APR la de. Ba bureau de vote bi mu voté, moom ak jabaram kiyam dañ ko faa dóor. Commune bi yëpp, bureau de vote ya fa nekk yëpp ñu dóor ko. Xam nga après lan lañ wax? Ne nee nañ kii biñ fi tegoon, député biñ fi tegoon, du kooku moo gagné, nit ñee bëgg Ousmane Sonko. Waa léegi du ñu jaare foofu muus mu jigi langage boobu lañ wax ne moo gagné woo leen ñun parce que xamuñu booy bi, ndax benn booy GPS lañ fi tegoon, ñu ne xamuñu ko, kooku étudiant la woon, buñ leen voté parce que dañu nit ñi ñoo bëgg Ousmane Sonko. Waa léegi ñoo bëgg Ousmane Sonko mooy continuer.
Looy continuer, doo leen bàyyi askan wi Ousmane Sonko rek ñu ngi doxal mu jeex.
Man la boo gisee man samay compte yi may politique ma teg ko fee, jublu ci kaawi, parce que dama xam ne yenn yi jaru ko, yenn coono yi jaru ko. Dañuy xaar ba élection ñëw, suñu directeur campagne wooñu, ñu def suñuy caravane, parce que nit ñi ñoo bëgg le président Ousmane Sonko. Président bi fi nekk day woote événement, ndeysaan, kan moo siy wax? Kan moo koy topp? Kan moo siy wax? Kan moo siy topp? Image yi ñoom seeni page rek ñoo ko ñooy dugal. Boo ne ma sortie yi mu def ci gàmmu gi sax xaw ma ko, te boo ne ma le président sortie yi mu def, image yëpp ma génneel la ko. Kon loolu Yàlla moo ko defal, mënu ci dara, mënul foqat, mënul forçante ak population bi, mënu ko, c'est impossible. Gis nga bu li tax man bu li tax bëgguma di leen wax dara mooy ba ci moom fi mu dëkk, Njaga Ñaaw, Njaga Ñaaw fi mu dëkk, wallaay azim, septembre bi war nañ dem foofu pour jaayi carte, sa yaram day daw. Ba ci Njaga Ñaaw gi ñu dëkk ñoom, sa yaram day daw, danga naan Pastef fii mooy base Pastef. Kon ñun xuloowuñu, xeexuñu, tasuñu ay lu leen neex nañ ñëw organiser, duñ ko tas. Politique yu salte yooyu duñ ko def, jënduñu nit, fenuñu, duuluñu, parce que suñu leader jàngaluñu loolu. Lenn lañu xam moom mooy xanaa élection bañ a am, mais bu élection amee fu ñu ko tëggee dañ leen di dóor, parce que doole bu mu am Macky Sall moo ko ëppoon doole, te dafa dóor Macky Sall ba tëral ko. Te continuité bii muy woote moo c'est caduc, jeex na. Sénégal rupture la ñu wax, te rupture boobu incha Allah fii ba 2050, fii ba 2100 day am. Du moom moo ñu koy xañ, bakkan lañ ci teg, bakkan. Ñaar ñi nga xam ne nag dañuy cang-cang la di ñu jéem a non, non, mënoo leen indi changement. Sénégalais yi dégluwuñu leen, Sénégalais yi dégluwuñu leen. Yow boo demee bay fay nit, te nag doful de, elle est très intelligente. Boo demee bay fay nit pour patriote yi, ñun jubóole la ak patriote yi, xoolal da doon def, da doon peser, puzzle bi la doon peser, xool ba xam kaakat yi. Xam na ne actuellement Très bien.
xool lu muy peser, lu muy peser.
Actuellement nii xam na ne Sénégal politique am na, mais kaakat yi am nañ doole ci côté TikTok. Da doon xool kaakat yi fan lañ féetee, mais fi nga dem yëpp dangaa daanu. Kon war nga xam ne même kaakat yi, boo nee patriote rek, si suufu ron lal bi lañ lay dugal. Ñemewuñu patriote yi.
Dañuy daw kaakat yi. Boo ne patriote yi rek ñu la yee demal ñeex ay dof lañ.
Dañuy daw. Buñ heure bu ñu tafee preuve kaakat bu ci taf première dame, da ngay gis bu ñu ci xamee kenn dañ lay woo si suuf naan: "Ay waay, dimbali, baal ko, kii ñemewul harcèlement." Kon yéen ci TikTok bi dañ leen a daan, ci terrain bi dañ leen daan, ci mentalité des Sénégalais dañ leen daan, ci jeunes yi dañ leen a daan, ci femmes yi dañ leen a daan, ci troisième âge yi dañ leen a daan. Barke laa ilaha illa, sa yaram day daw. Jour biñ fiy jëlee Macky Sall, da ngay gis maire boo xamante ne xamatul dara ci àddina, mais danaan day dem voter. Kon dem leen sawita tëddi.
Benn 5 ans lay doon, mënoo leen Muusa di muccet ba am ñaar. 5 ans lay doon. Sama wax du ci bëri. Lañ doon liggéey ci banlieue bi, ñun liggéey nañ ko pare. Yeneen région yi dañ koy bàyyeeg waa patriote yi, mais fii gëbla gi, gëbla bi, xale yu milieu yi, xale yu tëy yi, maire yu sawar yi, maire xeexkat yi, maire gerkat yi, ñoom ñi ngi ci Ousmane Sonko. Te wanoon lañ leen ko sunu clôture ba ñu ñëwee Géejawaay. Xam nga ne ku wax Géejawaay xam ne Aliou Sall moo ko moom, téye ko ci loxoom. Ñu nangu woon ko ci moom, mu naan da koy récupérer, mais arrière na, jóge na Géejawaay ba dem na, gàddaay na, ànd na ak njabootam dem, ndax xam na ne amatu fi dara. Yéen da ngeen a yëgul li xewaa, parce que man li ma naqari mooy Jomaay ñi dañ koy nax. Jomaay, jox ma sa nopp, ñi ngi lay nax. Sa xaalis boobu amoon foo ko dugal, mais ñi nga àndal mënuñu la apporter cinq voix. Seen propre doom sax Ousmane Sonko la. Maire boobu nga xamante ne duul rek lay def politique, bu mu politique, politique gu duul la, mënu la apporter cinq personnes. Bu bëggee rassemblement day neexal nit, remuer ciel et terre, fu ne mu jaar fa pour am nit. Mi ngi dajale ay mouvement, di la dajale, di la dajale ba mu am ay cent ay kii. Gis nga képp ku mu la fa indil, kooku mënu la génneel cinq voix. Man mii maa la ko wax. Te politique nag booy sonn di ci dee, xam nga pour lan la woon? Boo demee ca mbem ca élection ya, ca urne ya, ñu mën laa voteel. Mais yow ñi la àndal ñooñu ñëpp, li ñuy bëri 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 bëri, kenn mënu la cee indil 10 voix. Kon lan moo ko fi jaroon? War gi nga war pour lan la? Pour te ridiculiser, pour yàq ànd boo xamante ne mënoon ngeen ko ànd ba si seeni sët. Yow boo waree patriote yi du la jik. Man dama naan man nan ngay gisee nitu patriote di ko radier, di fa teg keneen. Man dama naan kii est-ce que liggéeyuñ ko en fait? Ku la liggéeyal, ku la jox saawam, ku la jox tempsam, ku la jox bakkanam, liggéeyal la ba nga nekk ko ba faqastalu, kooku waroon laa gënal loo am ci kaw suuf. Boo doon am lu la naqari sax nga waroon koo muñ. Nga ne séeréer nga, moo nekk ci sa deret, waaye dóor yiñ lay dóor biir njaga ñaaw lay doon. Moom mooy sunu combat biir.